As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi rahmaani rahiim. Ñi ngi yemoon ci man safaa lahu min ahli alkabairi min ummatihi. Wa anna Allaha, naka Yàlla subhaanahu, tudd naa sellam ga, xad xalaqa, bind na, aljanata, àjjana, fa aaddaha, mu waajal ko, daara xuluudin, muy kërub sax, li awliyaayihi, ñeel ay xejjam. Wa akramahum, tamu teral leen, fiiha, ci moom, benn nadari, ci xool, ilaa wajhihi, jëm ci jëmmam ji, alkarimi, ja di aji tedd. Wa hiya, moom, allati, mooy àjjana ja nga xam ne ahbata, wàcce woon na, minha, ci moom, aadama, aadama, nabiyahu, ko di ab yonenteem, wa xalifatahu, tey ab xalifaam, ila ardihi, jëm ci suuf. Bi maate la nga xam ne sabaxa, jiitu woon na, fi saabiqi ilmihi, ci aji jiitu xam-xamam. Nee na sunu boroom day moo bind àjjana noppi waajal ko muy këruk sax ñeel jullit ñi nangoo topp. Boo ëllëgee dana leen fa tàbbal ci ak mbaaxam. Ba noppi it bokk na ci lam leen di terale mooy gis jëmmi Yàlla ju tedd ji nga xam ne wax nañ ne moo dàq àjjana, mooy ziyaada lilladina axsanul xusna wa ziyaada. Xusna dañoo wax ne mooy àjjana, ziyaada nag yenn boroom xam-xam yi dañ koy firee, dañoo wax ne lam ci jublu mooy gis jëmmi sunu borom ji. Dañoo wax ne àjjana jooju day mooy àjjana ja nga xam ne ci la wàcce woon sunu maam Aadama, gannaaw ba mu jëlee ko fa ca ba nga xamee ne tere woon na ko garab goog gi mu ne ko woon bu ko laal, gannaaw ba nga xamee ne laal na ko ci pexem seytaane, sunu boroom génne ko fa. Gannaaw ba ci la ko wàcce ci def ko ab yonente, def ko muy ab xalifaam ci kaw suuf si. Fekk na it suñ boroom xamoon na ko jiitu lool yi, xamoon na ne lam naan ko bu ko laal, bu ko laal, xamoon na it dana ko fa génne ba wàcc ko ci kaw suuf. Wa xalaqa, bind na, annaara, sawara, fa aaddaha, mu waajal ko, daara xuluud, muy këruk sax, li man, ñeel ka nga xam ne kafara, weddina, bihi, ci moom, wa alxadata, mu jalgati, fi ayaatihi, ci ay kimtaanam, wa kutubihi, ak téereem, wa rusulihi, ak yonenteem. Naka noonu it bind na sawara def ko muy kërub sax ñeel ñi nga xam ne dañooy weddi Yàlla, weddi ay kimtaanam, weddi ay téereem, weddi ay yonenteem. Wa ja'alahum, te ñu def leen, maxjubiina, ñu di ñu yiir, an ru'yatihi, ci ak gisam. Yi ñoo xam ne it bu ëllëgee dañ leen di xañ gis jëmmi sunu borom ji nga xam ne mooy gën a tar ci ñoom sawara. Wa anna Allah, naka Yàlla, tabaaraka, barkel na, wa taala, te kawe na, yaji u, dana dikk, yawmal xiyaamati, bisub taxawaay ba, wal malaku, ànd ak malaayka ya, saffan saffan, mbir mu ne ci sàppe gannaaw sàppe, li ardil umami, ngir gaaral xeet wi, wa isaabiha, ak seenu isaab, wa xuqubatiha, ak seenu bugal, wa sawaabiha, ak seenu yoolal. Maanaam sunu borom tabaaraka wa taala bu ëllëgee dana dikki ci waxin ànd ak malaayka yi ñu sàppe ak nit ñi ak jinne yi ngir fas yéene atte jaam ñi. Kenn ku ne mu wéet ak yow ba nga def na yow rekk la bindoon, mu mbugal ñenn ñi ci ak maandoom, yoolal ñenn ñi ci ak mbaaxam. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffan. Wa tuudau, def na teg, almawasinu, balaas ya, li wasni amalil ibaadi, ngir peese jëfi jaam ñi. Fa man koo xam ne saxulat, diis na, mawaasinuhu, balaas yi yoom, fa ulaaki, ñooñu, hum, ñoom, almuflixuuna, ñooy way texe ña. Ba liggéey des na peese jëfi jaam ñi. Képp koo xam ne sa jëfi yu baax wat na sa jëfi safaan, kooko day ci baaxu Yàlla ci way texe ña ngay bokk. Waaye naka noonu it, wa man xaffat mawaasinuhu, koo xam ne jëf yu baaxam daa woyof, nga xam ne jëf yu bonam daa wat jëf yu baaxam, kooko day bu ko yërmaane Yàlla dëbut rek fi jahannama xaalidun.
Yàlla ñu ci Yàlla musal. Wa yu'tawna def na dikki saxaa'ifahum seen téere jëf bi a'maalihim ci kem seeni jëf. Kem ku ne la ngay def am na ñaari malaayika yoo xam ne ñoo koy bind, kiraaman kaatibiina ya'lamuuna ma taf'aluun. Loolu suñ borom bind gam koy bind sax, malaayika yi bind gam koy bind du Yàlla da koy fàtte wala dugul xam. Axa kay, suñ borom du ci fàtte dara te dara ump ko ca, ndax ab dogalama ba ci doomu aadama ree gu masa ree ci àddina sax des na ko ci bind. Man koo xam ne otee dikkeef na kitaabuhu ab téereem bi yaminihi ci am ndeyjooram, fa sawfa yuhaasabu xalseef na ko xisaab xisaaban ak xisaab yasiiran ku jàppandi. Nee na koo xam ne nag nee na sab téere jote nga ko ci sa loxum ndeyjoor, kooku day manees naa jàpp ne ci ñee texe lay bokk, ndax des na ko xisaab xisaab ku jàppandi. Wa man koo xam ne nag otee dikkeef na kitaabahu téereem ba wara dahrihi ci gannaawu gannaawam, fa ulaayka ñooñee day yaslawna danañ jaaroo sa'iran sawaraw sa'ir. Koo xam ne nag ab téereem dajaa joxe jote ca gannaawam ci loxob càmmoñam, kooku day bu ko yërmaande Yàlla dëbbut sawara mooy doon këram. Wa anna siraata naka siraat xaqun lu dëggu la, yajuusuhu dana ko jéggi al ibaadu jaam ñi bi xadri amalihim ci kem seeni jëf. Fanaajuuna way muccuña mutafaawituuna way rawante lañ fi sur'ati najaati ci gaaw mucc ga alayhi ci moom min naari jahannama ci sawaraw jahannam. Wa xawmun aw nit aw baxathum desal na leen fiiha ci moom amaluhum seeni jëf. Nee na siraat it day lu dëggu la. Siraat ñu ngi ko gàcc ci kaw sawara, balaa kenn dem àjjana faaw da koo jéggi. Kenn ku ne nu say jëf yu baax tollu noonu nga koy jéggee. Lim ne way mucc ñi way rawante leen ci gaaw mucc ga mooy da nga gis koo xam ne bu cay jaar day mel ne xefe xippi ci ab gaawaay, nga gis koo xam ne dafay mel ne melax, nga gis koo xam ne day mel ne naaru góor wuy daw, nga gis ko mel ne oto, nga gis koo xam ne day mel ne waxambaane wuy daw ak tànk ak xel, nga gis koo xam ne day mel ne kuy waaxu, nga gis koo xam ne day mel ne kuy tenkam di jéggi. Kenn ku ne nu say jëf yu baax toll noonu nga koy jégge. Am ñoo xam ne sax waliyaasu billaah seeni jëf yi safaan moo leen di mujj rotal foofu yi. Nga ànd ak leen di gis koo xam ne day jug di daanu, di jug di daanu, di jug di daanu ba ci digg ba rek waliyaasu billaah sawara lay mujje. Wal imaanu war nañu gëm bi xawdi rasulillahi ci déggu yonte Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Tariduhu dana ko root ummatuhu aw xeetam, laa yasma du mar man ka nga xam ne sori ba naan na minhu ci moom. Wa yuzaadu def na dàkk anhu ci moom man ka nga xam ne baddala, def na dàkk man anhu ci moom man ka nga xam ne baddala wottee na diine kéefër, wa xayyara mu soppi sunna biddaa. Bokk na ci li nga xam ne jullit bi war na koo gëm mooy teraanga jooju yi nga xam ne suñ Borom tabaaraka wa taala defal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne buñ jéggee siraat ba noppi lañ ciy naan. Nee na aw xeetam ñoo ci naan, te ku ci naan dañoo xam ne dootoo mar ba faw faw faw. Diineem ji ku wootee jeneen diine topp kéefër wala mu bàyyi sunna topp bidaa, kooku day du naan ca mbalka moom yi, déedéet. Mu ne waan nal imaan nu ko gëm xawlun mooy wax bil lisaani ci làmmiñ, wa ixlaasun ak sellal bil xalbi ci xol, wa amalun ak jëfe bil jawaarixi ci ay cër. Yaziidu dana dolliku bi ziyaadatul amaali ci dolliku jëf yu baax ya, wa yanqusu ta muy wàññiku bi naqsiha ci ak wàññikoom. Fa yakunu dana nekk fiiha ci moom an naqsu wàññi ga, wa biha ak ci moom a ziyaadatu dolli ga. Nga ngëm Yàlla nee na danga koy wax ci saw làmmiñ ba noppi fas ko ci sa xol muy dëgg ci yow, ndax wax na gëm naa képp rek ci saw làmmiñ te fasoo ko sab xol, nee na loolu du ngëm. Ngëm nag boroom xam-xam yi am nañu wuute ci ba xam ndax doomu aadama bu xasee gëm gëm na rek, gëm ga du dolliku du wàññiku. Am ñu ne déedéet, ngëm day dolliku di wàññiku. Moom sax loolu la wax, ndax nee na ngëm dana dolliku di wàññiku, ndax doomu aadama nu muy góorgóorloo ci lu baax ci santaane suñ borom, loolu dana dolli ak ngëmam. Mën naa dem ba àgg ci nu muy gën a góorgóorloo rek ba àgg ci fi ahsani taqwim.
Waaye naka noonu nu muy gën a sàggane ci topp Yàlla, topp ak mooy ak topp bakkanam ak nag ak di topp bidaa rek, loolu day wàññi ak ngëmam ba mu mujj, mën naa mujj sax àgg ci asfala saafilin. Kon moom wéral na ne ngëm moom dana dolli ko, dana wàññi ko. Wala yukmal, du mat, xawlul imaani, wax gëm, illaa bil amali, ndara ci jëf. Nee na wax ne gëm naa képp te li Yàlla santaane defoo ci dara, lim tere bàyyiwoo ci dara, nee na loolu taxut ak ngëm mat. Wala xawlun, du jaage na wax, wa amalun, ak jëf, wa niyatun, ak yéene. Wala xawlun, du jaage wax, amalun, ak jëf, illaa bi niyya, ndara ci yéene. Fekk yaa ngi wax di jëf waaye fasoo ko ci sab xol, maanaam amoo ci benn jubluwaay lu dul yaa ngi wax ak jëf, waaye li ngay def nii amoo ci benn jubluwaay daanaka ci bi maanaa dal nga xam ne jublu fasoo ko ci sab xol. Nee na loolu taxul ak ngëm mat. Wala xawlun, du jaage ne wax, wa amalun, ak jëfe, wa niyatun, ak yéene, illaa bi muwaafaqati sunnati. Nee na bu fekkee yaa ngi wax di jëf, xëy na sax di ko fas xol, fas ci sab xol, waaye nag dëppale woo ko njàngaleem sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, du tax mu mat. Kon daal des na ci dégg ne ngëm balaa mën a mat, danga koy wax ci saw làmmiñ, fas ko ci sa xol, jëfe ko ci say cër, ba noppi dëppale ko njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nen wa annahu, naka moom, laa yukfaru, deful weddi, ahadun, kenn, bi zanbin, ci bàkkaar, min ahlil xiblati, ci ñoñ lislaam. Ahlu sunnati wal jamaa ñoom wax nañ ne def bàkkaar ak bàkkaar lum rëy rëy du tax ñu wax ne ka def bàkkaar ba génn na ci diine. Loolu daa am ñu ko wax, ndax lu mel ne xawaari yi ñoom ak kuréel lañ. Ñoom dañoo wax ne nit bu defee bàkkaar, bàkkaar ba da koy génne ci diine. Bu dee Mu'tazila yi wax nañ lu xaw a nuru loola, donte agguñ sax ci génne ko ci diine, waaye ñoom dañoo wax ne nit bu defee bàkkaar day nekk ci diggante kufru, day nekk ci diggante diine ak génn diine. Bu dee ahlu sunna nag dañoo wax ne déedéet, def bàkkaar taxul nit génn ci diine, bàkkaar la na ko laa yusamma mu'minan wala kaafiran, loolu moom loolu la Mu'tazila di doxee. Waaye bu dee ahlu sunna ñoom dañuy wax ne na tuub bàkkaar ba rek, waaye du tax ñu jàppe ko ab yéefar. Wa anna suhadaa, naka way saxiid ñi, axyaun, way dund lañ, inda rabbihim, fa seen boroom, yursaxuuna, def na leen wërsëgale. Nee nañu saxiid mooy ñi faatu ci xare, ñu ngi dund ci seen boroom, ñu di leen wërsëgal. Loolu alquran la: wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal axyaun inda rabbihim yursaxuuna. Wa arwaaxa ahli saadati, ruux ñoñ texe ñi, baaxiyatun, aji des la, naaimatun, aji xéewu la, ilaa yawmi yub'asun, ba bis ba def na leen dekkal. Nee na bu dee ku texe ak ruuxam dafay wéy di texe, ñu di ko defal ay xéewal ba bis penc. Waaw, li nga xam ne nit bu fekkee ku texe la, ruuxam ak ruuxam am picc mu neex xet moo ko yor. Te it dañuy wax ne dëgg la, kenn demagul àjjana, kenn demagul sawara, waaye ñi texe seeni xéewal moom tàmbali na. Wa arwaax ahli saada saxaawati, ruuxu ñooñ texee yi nag, mu'azzabatu, ñu mbugal lañ, ilaa yawmi diin, ba bis penc. Bu dee ku texee di nag aw ruuxam ñoo xam ne fu naqar xet lay ne, moo dajeek mbugal ak alkade ba bis penc moom it. Ko tax doomu aadama bu faatoo ba dugg ci bàmmeelam rek, foofe bu dee koy texele ay xéewalam tàmbali na, bu dee koy texee di, Yàlla ñu ci Yàlla musal, kooka ak mbugalam tàmbali na. Dañoo xam ne doomu aadama bu duggee ci buñ ko yanoo rek, buñ ko yanoo di ko yóbbu rek, foofa yéen saa sam daa waxoon ne na ngeen gaaw, ndax bu dee aw yiw la, aji texe la day yàkkamte àgg, bu fekkee aji texe de la it ngeen gaaw teqale koog moom. Wa annal mu'minina, naka jullit ña, yuftanuuna, def na leen fitnaal, wala nga ne def na leen nattu, fi xuburihim, ci seen biir bàmmeel, wa yusaluuna, te def leen laaj. Yusabbitu, dana saxalal, allahu Yàlla, alladina, ña nga xam ne, amoonu, gëmoon nañ, bil xawli, ca wax ja, athaabiti, je aji sax, Fil xayaati dunya, ci dundug àdduna gi, wa fil axirati, ak ci alaxira. Nee na jullit ñi buñ faatoo, suñ borom def na leen, dana leen fitnaal ci seen biir bàmmeel, def na ndax des na leen yebalal ñaari malaayika yoo xam ne ñooy ñëw di leen laaj ci bàmmeel, mooy Munkar ak Nakiir. Bu ko defee nag, bu ñëwee di laaj ab jullit ñi, suñ borom moo leen di tawfeexal ñu mën a tontu lañu war a tontu. Malaaka yi des na leen na dana naj ku baax naka noonu ku bon bàmmeel, ma naan malaaka afwan. Lañ leen di laaj it foofu it: kan mooy sa borom, lan mooy sa diine, kan mooy sa yonent? Bu dee ab jullit nag, suñ borom dana ko defal tawfeex yi mu mën a tontu tontu lu leer, wax ne: rabbi Allah, nabii say Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, diini islam. Waaye dañuy wax ne bu fekkee yéeféer bi nag, na ko xadis ba waxee, moom laa adri rek lay wax, xawma, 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 xawma. Te jullit bi bu tontoo ba noppi, sunu borom dana jox ndigal malaayka yooyu ñu yaatalal ko bàmmeelam ba fu batam yam, ba mu yaatu lool. Donte xëy na yow mii suul nii da nga gis ne dana xat nii, waaye bu ñaari malaayka ñëwee laaj ko moom tontu ba noppi, danañ ko yaatalal. Bu fekkee ab yéeféer nag, dañuy wax ne moom xawma rek lay wax, xawma, xawma. Buñ ko laajee xawma, bu ñoppee danañ ko dóoru mbolke ko mbolde koo xam ne mbolde wañ lay doon, nga xam ne buñ ko tegoon ci roy ci aw doj sax, doj wa day ruy. Dana yuuxu yuuxu ko ñoo xam ne buñ ko dóoree daanaka lu dul nit ak jinne dana ko dégg. Dana mu yuuxu ci kaw, ñu dellu ko dóoraat. Donte nag laajum bàmmeel ñooñu moom am na ñu wax ñoo xam ne mucc nañ ci, lu mel ne anbiya, yonente yi, wala lu mel ne que ñi dee ci xare, lu mel ne ku faatu guddi ajjuma. Sëñ bi nee na it ba tey ku taqoog tabaarak, wala ku faatu ku tawat jàng ci tawat jël ñetti lixlaas, yooyu bokk na ci sëñ bi waxoon. Wala yasqut du rot say un dara min saalika ci loole an ilmi rabbihim, wala xam-xamu seen borom. Jaam bi kenn ku ne suñ borom boole na la ak ñaari malaayika yoo xam ne ñooy ànd ak yow foo mën a ne, nga xam ne loo mën a def ñoom ñaari malaayika yooyu danañ ko bind, mooy Raqib ak Atiid. Kii mooy bind jëf yu baax yi, kii mooy bind jëfi safaan yi. Loolu it suñ borom bu ko bindutit du tee du ci fàtte dara, da koy def ngir mu maandu rek. Wa anna malakul mawti, wa anna malakal mawti, naka malakul mawti, malaaka mi nga xam ne yaqbidu dana ngëpp al arwaaxa ruux yi bi idni rabbihi, ci ndigalu boroomam. Lépp luy faatu suñ boroom moom lay yebal mu ñëw nocc ak ruuxam. Nee nañu Asrail la tudd. Wa anna xayral xuruuni, naka ngën ji xarnu, alxarnu alladina mooy xarnu ba nga xam ne raaw gisoon nañ rasulullah, yonente bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, wa amanu, te ñu gëm bi ci moom. Ñu ne xarnu mooy maas, mooy siècle, siècle mooy par 100 at. Xarnu yooyu it bi ci gën mooy bi ci daje woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te gëmoon ko, ñi ci daje woon ak moom, bokkoon ak moom jamono te gëm ko, ñooñu day ñoo gën ci nit ñi. Ñi sës sës ci, ñi sës sës ci. Am ñu wax ne ba tey rek muy wéy, bu gën a jege yonent sallallahu alayhi wasallam moo gën. Am ñu ne déedéet, xarnu ñetti xarnu yooyu day dëgg la ñoo gën, waaye yeneen yi ci topp yëpp ñoo yam. Ñooñu dañuy sukkandikoo xadis boobu doon wax ne xayrukum xarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Waaye nag léeg-léeg nga mën ngaa gis koo xam ne mën naa yeexe ñëw ba noppi, mën naa gën sax ñoo xam ne daje bokkoon nañ ci xarnu boobee, ci xarnu yu njëkkee. Wa afdalu saxaabati, ngën ji saxaaba, alxulafaa mooy way wuutuñu, arrasiduna ña di way jub, almahdiyuuna ña di ñu jubal wala ña di way gindee. Abubakar mooy Seydina Abubakar, summa Omar topp Omar, summa Usmaan topp Usmaan, summa Aliyu topp Aliyu. Radiya Yàlla na gërëm allahu Yàlla anhum ci ñoom ajmain boole seen. Saxaaba yi day ñoom ñëpp ñu baax lañ, ñu maandu lañ, waaye nag Xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw ba Seydina Muhammad jàllee, Seydina Abubakar moo ci gën, Omar topp ci, Usmaan topp ci, Ali topp ci, Yàlla na Yàlla gërëm leen. Bañ jàllee juróom benn ña mot li fukk ña, Yonent sallallahu alayhi wasallam fukk yam diggoon àjjana, ñoom ñeent ñi ñoo ci jiitu ak yeneen juróom benn yi ci topp, ñooñu ñoo gënaat ci xeet bi. Bu jàllee ña tawe woon Badar, bu jàllee ña tawe woon Uhud, muy wéy rek, bu jàllee ña tawe woon Bay'atu Ridwaan. Wa annaka lee mbir laa yuskuru deful tudd ahadun kenn min saxaabati rasuli ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam illa bi axsani zikr, ndere ci gën jaar rafetu tudd. Ne yellut ngay tudd kenn ci saxaaba yi di wax ci moom lu dul la gën a rafet. Ab saxaaba moom boo ko tuddee la gën a baax nga war a wax ci moom. Wal inzaaku ak téye aw làmmiñ, wala nga ne ak jàpp amma walif la nga xam ne sojara xewoon na baynahum seen diggante, la nga xam ne xewoon na ci diggante saxaaba yi ci ay xëy na fitna wala yu mel noona, war na jullit bu mën a doon mu ci téye aw làmmiñam, bañ a nekk di ko waxtaane ba ñu ci xamul di am ñu ñuy jàppal ci ñoom dara wala yu mel noona. Loolu ëpp naa def. Xëy na kenn ku ne wutal ko gis-gis bu rafet rek, jàpp ne xëy na taxawal diine rek moo ko taxoon a jóg, waaye addina mosu leen a tax di xeex. Wa annahum naka ñoom axaqu naas ñoo gën a yey ci nit ñi ay yultamas bu dee fi sàkkul lahum ñeel leen axsanul maxaarij gën jaa rafete ab génn waay, daa da nga ne gën jaa rafete taawil. Waaye dunu tey jort bi him ci ñoom afdalul madaahi bi gën jaa rafete aw yoon, ndax ku ñuy wutal taawil bu rafet ci diine ci nit ñi, saxaaba yi ñoo la ci gën a yey. Ndax ñoom loo gis ci ñoom lu bokkutal la nga xam def danga ciy taawil bu rafet, jàpp ne taxawal diine rek moo leen taxoon a jug. Ndax fitna ya xewoon ci seen diggante ba ay bakkan yu bari tuuru ca, loola moom ëpp na di nettali wala di fàttaliku. Kenn ku ne jàppal na gis-gis bu rafet ak taxawal diine rek moo ko taxoon a jóg. Te it gis-gis bu rafet ci diine it amut ku leen ko gënoon rafetle, ndax ñoom ñoo fekk woon sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, daan toog ak moom, daan dégg ay waxam. Wa taaxatu ak war na it ñu topp li ay matil muslimina ñeel kilifay jullit ñi, ñi ñaan ñoo jiite jullit ñi. Atiu llaha wa atiu rasul ulil amri minkum, moo tax mu ne min wulaati umurihim ci way méngoo seeni mbir. Ñi jiite mbiri jullit ñi le feeg ñi ngi topp Yàllaa ko yonenteem, li Yàlla santaane jaare ko ñàngal bi sa yonent sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu ko, le feeg ñi ngi topp loolu dañ leen a war a topp. Lu dul ne nag dañoo dem ba xàll seen yoonu bopp koo xam ne dëppwut ak li Yàlla santaane, kon boobaa am waree su leen caa topp. Wa ulamaihim ak seeni boroom xam-xam yi war nañu di leen topp ci diine. Wattibaaxu salafi saalih ak topp daawalu way yiw ña, ak di topp jeexite gaañu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu woon. Waqtifaahu asaarihim ak di xencu seeni jeexit lañ nekkoon nga jëko jéem a xencu, di ci jéem a góorgóorlu. Wal istixfaaru ak di jéggalul Yàlla lahum ñeel leen, ak di leen jéggalul Yàlla. Rabbana xfir lana wa li ixwaanina allazina sabaquna bil iman, di jiitu waxtu wu ne ñi ñu jiitu woon ci ngëm ñu di leen jéggalul Yàlla. Wa tarkul miraayi ak bàyyi werante, wal jiraali ak dàggante fi diini ci diine, maanaam di bàyyi di werante ak di dàggasante ci diine, ndax loolu day woyofal diine ci xol yi rek. Wa tarkul ma ak bàyyi lépp loo xam ne ahdasuhu sos na ko almuhdisun way sos ñi, te mooy biddaa. Way sos ñi sos mooy biddaa. Dina doon na biddaa gu ne ci ak càngut rek la, luñ sos biddaa la, te biddaa bu ne ak càngut li yóbbu borom. Kullu muhdasatin biddaa wa kullu bidaatin dalaala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyihi wa ala alihi wa azwajihi wa surriyatihi wa sallama tasliman kasira. Di sant suñ borom ci lu ci jub, di ci jéggulu suñu borom ci lu ci dëng, di ko jéggulu ñi ñu doon diglu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.